Yàlla na ko Yàlla yëkkati, fëgg boppam. Ñi ci ñu ngi waxaat, waaye lu ci mënti doon, Yàlla na ko Yàlla may tan ba mu jóg eggaleeg sagom, tax il le mérite. Bégal nañu ba tàyyi moom itam, Yàlla na yi dañuy seetaan parfois à travers leur téléphone, parfois aussi ñu doxantu ñëw fi. Ma en tout cas tey damay def mention spéciale à l'école de Blaise Diagne. Blaise Diagne nag jot naa fa jaar, ndeysaan, il fut un directeur, tonton Mamadou Diagne wala Ibrahima Diagne bu ma juumulee, Papa Nafi Diagne, ak ki nga xamante ne moom moo di ndeysaan sama beneen frère bi rek Diagne, nekkoon fële ca France. Donc ñu ngi koy nuyu, il a été le principal bu ma juumulee. Donc tonton Diagne, frère Bini Diagne, tonton Bini, maa ngi koy nuyu. En tout cas am na ay xale yoo xamante ne nag sama ay njabootu bopp nañ. Donc les élèves qui sont en première LD, ñoom ñëpp maa ngi leen di big up bu baax a baax, di ko teg nag ci seen turu responsable Awa Thiam, big up ak waa Fatma Faye, Absa Kamara. Di ñëw di xool si seen note yi, mais yéen ñëpp laay teg seen nuyoo, ngeen séddale ko ca ña fa nekk. Naka noonu tamit balaa ñuy tàmbali. Kon nag fuñ lay naan foo bokk daal, liñ leen ci wax rek mooy dalal ak jàmm, waaye ñëwaat nga ci sa biir kër, soxna Khady.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Madou, maa ngi la nuyu bu baax, di la ziar, di ziar soxna si.
Dërëm.
Soxna Dërëm moom xam naa Mooy ki ñëpp soxla.
Borom ngaay.
Wallaay.
Ñëpp am ci yow soxla. Macha Allah, tubarkalla.
Wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Ko rek ñun ñoo ngi yëngal suñu bopp, ndax ñun ñoo ko waa ñooñu ñoo bokk lépp.
Dëgg la.
Ndiwal googu am naa fa turandoo man nii.
Ndeysaan.
Moustapha Mbeng, soxna Xadi moom may daagu ci këram. Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu samay bokk ak samay soppe ak samay am di jàmm. Soxna Mado, ku lim doo matal.
Wallaay.
Waaye ku dégg sama kàddu baa nga may.
Ci Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal te jujur ña ca siin dëggal ma ba siin.
sëy Moom daal cuuraay bokk na ci, indil nañu ànd ba tegal ñu cuuraay te mi ngi indi ay senteur dina. Bismillah leen.
Ni lu ونالو وطل أنا.
Borom jàkka yéegi Sëñ Bamba yaa nu moom ni lu wana loo waxta lana.
Rawale.
Ma Bamba laay la la la. Ya sal jalale ya la la la.
أجب دعاء.
Ya sal jalale ya muntaale.
متعالي لي وسمي صلي وسلم على المكلم. ودور أخمر.
La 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 li nayri sole
Sëñ Bamba salli dawaama Wasiitala dama li wabbina
La la la. Li dawa
dawaama wasiitalama يا سلي رادا يا سلي قلبي سعادة لي بغتنا.
Ya salirada ya salifali.
Sëñ Bamba yaa nu moom tidaa siyeen tidaa sin اقتداء بلا
Sëñ Bamba yaa nu moom.
Sëñ Bamba yaa nu moom yaa sal wujoodi
La la la
وجل وجود فوق
Sëñ Bamba yaa nu moom yaa sal wujoodi
وجود كل وجود وجل وجود
fawqa la
Ku sopp Sëriñ Fallu baayu mbeen habli
La ilaha illallah la la ilaha illallah.
Ya man hada bila kira.
La ilaha illallah abuli widada.
والوداد قل للمراد
Ya afada.
Magal leen Sëriñ Fallu galas baayu mbeen xablil burora xillil xarara abudan surura li kulli rawa.
La ilaha illallah La ilaha illallah abuli burora.
Burora xillil
Xarora aban surora.
Ku sopp Sëriñ Fallu baayu mbeen wa sukur xilaame وأقمار كلامي بلا منام ولا امتراء.
La ilaha illallah La ilaha illallah xilaame
wa mar kalaame bila malame.
Walam nira.
Si Ahmadu Bamba ne sadid lisaan.
Lay lay la la.
Janaane.
Lay lay la la.
Adami yamane wasid bara.
Lay lay la la. Sadid lisaane nawir janaane.
Janaane.
Safi amaane wasid bara.
Ku sopp Sëriñ Fallilu sasata dayra.
Lay lay la la.
Akota mayra.
Lay lay la la.
Aba tax fi jawra ya limar jura.
Lay lay la la. Sasata dayra li xutamayra.
Li xutamayra fa tax fi jawra.
Li man yura.
Magal leen Sëriñ Fallilu alqisiyaali.
Lay lay la la.
Bila dalaale. Wa bilalaale xalil saranga.
Lay lay la la. Axisiyale na dalale.
Alale.
Wa bil alale xalil sara.
Sëñ Fallu Galas bàyyi leen xini taaba.
Lay lay la la.
Kul kitaaba.
Lay lay la la.
Bal mataaba ya sasira.
Lay lay la la. Xini taaba. Kulil kitaaba.
Kitaaba. Cheikh Ahmadou Bamba ne ya xayra rabbi.
Lay lay la la.
Xayral murabbi.
Lay lay la la.
Tayabta qalbi ya balati dara.
Lay lay la la. Ya xayra rabbi. Xayral murabbi.
Rabbi
Tayabta qalbi balati dara.
Ku sopp Sëriñ Fallilu salli wa sallim.
Lay lay la la.
Ala
Lay lay la la.
Wa kullu ya zan bilati aya.
Lay lay la la. Salli wa sallim ala
Yàlla nangu ñaan.
Wa kullu ya zan lantiya.
Ahmadu Bamba ne ku may woyal Ma may ko ay jaag.
Yaa demoon Gabon. Yaa demoon Gabon
Ci ku ngeen xamul njaag jaag.
Jaaga di Bamba, Bamba, ku may woyal jaag, ma may lay jaag.
Maram ay sak Sadio.
Ay bu ngeen xamul jaag, jaaga di Bamba.
Balla ay sa buri maram ku may woyal Ma may ko ay jaag.
Yaa demoon Gabon. Yaa demoon Gabon.
Ay bu ngeen xamul njaag jaaga di Bamba.
Bamba, ku may woyal jaag, ma may lay
Ay jaagi jaagi jaag
bu ngeen xamul jaag, jaaga di Bamba.
Balla ay sa buri maram bu ngeen xamul góor. Ma wax la kuy góor. Góor ga bañ ca bañu kaay ba kooku mooy góor.
Ma wax leen kuy
Bayu Seex Abdulaat góor ga bañ ca bañu kaay ba kooku mooy Seexul Xadiim góor ga bañ ca bañu kaay ba kooku mooy góor.
góor.
Moo bañ ca bañu kaay ba mooy góor.
Moo bañ ca
Bañ ca bañu kaay ba kooku mooy góor.
Ku téléspectateurs yi, comme niñ leen ko waxee rek, ginnaaw Touba ñoom ñi ngi nekk ci li nga xamante ne moom moo di màggalu sëñ Abdou Lahad Touba Fakala. Ñun itam nee naa leen ñi nit ñi ngi def fi nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias, sunu kuréel ñu recevoir di dëkk ca Ngaay, moom la ñu doon recevoir tey, moom la ñu waxtaanee tey li nga xamante ne moom moo di liggéeyam, carrière am, waaye aussi valeur femme yi nga xamante ne sànq ba tey ñu ngi ko doon wax. Ba tax na dañuy dalal tout de suite ki di Mbaye. Waxoon naa leen ko sànq, moom tam Gërëm sax waaye Collé Laye, nee naa leen moom bi ñu doon toog la dernière fois di préparer suñu émission, dañ doon ko wax di ko naan: waa yow, mais laay laay, lan moo war a neexal biir néegu sëy, jigéen lan la war a sàlloo? Mu ne nag moom jàpp pour man cuuraay kese la, waaye gis naa fi tey ay senteur, ay liquide. Moom nañuy bàyyi mu nuyu mbokku téléspectateurs yi, wax ñu nag tey moom lan la indi daal loo xamante ni dina bëgg jigéen daal ci biir néegu sëyam.
Waaw, Mado. Kilifa yu toog di ko nuyu, di nuyu sunu yaay ak ñi mu àndal ñëpp, di ziar waa Touba gépp gépp, njabootu Seexul Xadim gépp, ñu ngi leen di ziar. Waaye trompé nan ma fi mu toll nii, jàngi dama waroon def dara.
Wallaay.
Waaye da nga ma yónni. Waaye ñëpp ci màggal gi di jéggalu ni tey ñi ngi woon dem jëli woon ay éléments. Comme ni nga ko waxee rek, télé bee toll noonu, ñii dañuy nekk fii, nekk fee, donc ma ñëw directement. Tey nag dama la demal fi nga xamante ni nii moo di marché bi.
Dëgg la.
Seeti Moodu Cuuraay. Comme li nga wax rek, àdduna dara mënul dox sans neex-neex.
Dëgg la.
Neex-neex nag, ku ne neex-neex ne cuuraay ci la bokk. Ah, parfum bu neex ci la bokk. Naa dafa suur grand boubou bi.
Loolu moom danaa ko tey du rëcc.
yaa da nga Da nga ko suur balaa ngay ñëw, boole koog parfum yi.
Nga ne ma ma cokkaas.
Maa ngi koy sentir ni Non, il faut ma Waaw, parce que nii nii yaay, xam nga bu njëkk ba xale yi léegi dañuy ñëw rek génn.
yëkkati micro bi tontu la ci.
Te dama ajee balaa ngay ñëw ci plateau bi.
Ñun da ngeen ñëwoo ci lu ñu neex.
Waaw.
Ndax man tëdd nelaw sax su ma ko defee, bu ma cuuraay xëy ñu du ma nelaw.
Déggal li.
Ñun ay jànkati xasaayit lañ, ñun ay noble, ay noble lañ ñun.
Dëgg la.
Ñun dañuy dund par ak Parfum yi neex.
Wax nga dëgg.
Bu ñu nekkee ci di durus xasaayit, dañuy soxla cuuraay.
Dëgg la.
Bu ñu toogee di jàng xasaayit, dañuy soxla parfum yu baax.
Yu neex,
yu leseer yoo xamante ne bii day bawoo ci noonu du dem.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moo toll noonu.
Dëgg la.
Da di koo xam nag boo ko bàyyee ak sa bopp moom Cheikhul Khadim, dala yoral sa mbir.
Ndeysaan.
Boo nekkee ci mbiram di ci yëngu, da ngay dimbalee waaye kenn du la dimbali. Sëñ Tuubaa moo toll noonu. Xarit nga.
Waaw.
Wax naa la yow da ngaa dal ci sama xol.
Ndeysaan.
Man dama lay yëg.
Oh, jërëjëf.
Boo seetloo sax man, damay jëkk bàyyi sama bett la woo la téléphone.
Wallaay wallaay, aw ma.
Ba yëkkati bi sew di la ko tudde.
Est-ce que Nga ne ma.
Di la ko marraine. Waaye yow laa am barke Cheikhul Khadim.
Oh.
Ma defar sama affiche.
Ndeysaan.
Mado Diaw moom laa marraine bés bi.
Ah.
Kon Sëñ Fallilu Mbàkke gii
Macha
Est-ce que ah loolu de neex. 6 avril, samedi bi.
Incha Allah.
Ah, Télévision Futurs Médias.
Am nañ xew.
Am na nu xew nag.
Am nañu xew.
Ah, bi pa nag nañ ko def xew na xewu yitte nag.
Waaw.
Waaw, yow comme yow fi mu ne nii am nga ay mbokk fële.
Waaw.
Bii mooy parfum King Mix, parfum bu neex la, macha Allah. Bii à base de gowe lañ ko defaree.
Bi maanaam daal soo bëggul taal cuuraay, bëggoo dara, mun nga ko utiliser rek daal di pompe mu neex.
Man nga koo pompe.
Waaw.
Fépp fu la neex, day dem ci yére.
Day dem ci Dina dem ci yaram, yenn saa yi nga simmeeku.
Day dem ci dara. Wala neexee sax bala ngaa sangu.
Waaw.
Jëlal tuuti nga wis ci ndox mi nga xool.
Eh waay ndaw.
Foo génnee toj fa. Mais nag dafa am rak.
Bi mooy ban?
Bi mooy taaw.
Taaw.
Booy may mix 45. Maanaam 45 parfum lañ jël mixé leen ko.
Oh.
Xanaa loolu war naa Loolu war naa foor.
Bii laay jël man. Bii laay jël man. Mais Xam nga ñuy def.
Da nga jël rek.
Damaa gis tamit ay xeetu chemise de nuit, wan ma ko ndax parfum yi, cuuraay yëpp mënuñu wane yëpp, ndax yëpp mbaay dina ko décortiquer.
Waaye loolu dafa leer.
Yëkkatil ma chemise de nuit.
Chemise de nuit moom yaay choisir rek.
Bii mooy ban?
Bi moom yaa xool taille bu la neex.
Waaw.
Muy célibataire, muy marié. Xam
Bii dina ma jot, bii dina ma jot, bii dina ma jot.
Waaw, baax na. Dafa am.
Mais rouge bi, rouge bi, rouge bee taxaw.
Rouge bi aljana la.
Aljana. Rouge xoolal, wan ma Mado Jaw ma nga nële, Mado Jaw a nga nële, bee laa tuddee Mado Jaw.
Bi nga tuddee Mado.
Waaw, mooy rouge bi, non, rouge bi, rouge bi, rouge bi.
Ah, waaw.
Parce que dama xaw bi ma lu ma soloon koroog dafa xaw a nduróog lii.
Ayca kon.
Waaw, bii Mado bi dina baax ci moom.
Bii baax na.
Bii rafet na.
Gis nga rouge bi.
Dafa daame, am classe, te loo ko laaj mu jox la ko.
Non, day joxe leneen ak yeneen affaire yu baax. Yéen dama xamul kan nga ciy tudde ak kan kan.
Non, xoolal, yii dañ koy décortiquer nii lii léegi léegi dañ koy décortiquer.
Dañ ciy def code rek.
Code la.
Dañ ciy def code, képp ku ci bëgg rek. Doxantul ndànk. Mais comme tàngaay lañ nekk, duñ la bàyyi nga dem tuuti, dañuy fexe ba nga utiliser eau de cologne. Eau de cologne mooy eau de cologne Touba.
Ok.
Bii mooy Reine de Dubaï.
Ok.
Képp koo xam si ne ngaa bëgg xeeñ neex, foo romb ñu lay xool di la bàyyi xel, fexeel ba am ci dio yu baax yi, dio yu meilleur yi, macha Allah.
Ayca.
Kon nag Ñu ngi leen xaar.
noonu. Ayca, merci beaucoup Modou Cuuraay. Tey li leen leen indiloon, nee naa la ànd ceeg Collé Laye, Télévision Futurs Médias.
Non, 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 tubaar fakàlla, mais man léegi Xool ko, nee na day taal, mais man mosuma gis ku taxatee nii.
damay taal. Damay taal.
Yow daal ndekete dërëm ñu daal fexe nañu ba tuddee ñu ay cuuraay.
Damay taal. Damay taal.
Ak yu xonq, tubaar fakàlla.
Bàyyi, damay taal.
Yow yaay bu rouge bi, man maay bu
cuuraay.
Far Yàlla sax loolu nekk. Ndax Mado dafa ñëw ak.
Ah, mais bii nag, bii xeeñ na.
Bii mooy ban?
Cam.
Dërëm wala Mado?
Ma xool kii kan la. Kii defe naa bii dama ne ko bu ñuy dem booleel dërëm ak Mado ak Mbaaya ñëw, mais sama yaay Xadi bi ñu ko tuddee nga nële.
Ah, moom moo nekkee ne Mooy sarxatan bi, mooy cuuraayu boppam.
Boobay sarxatan bi. Sarxatan bi laa ko tuddee.
Sarxatan la, macha Allah. Waaye balaa dara dama am kenn ku ma dendal, dama koy tooñ léegi. Yow papa laay topp ma rek nga xool fi may teg sama loxo. Soxna si laa joxi fi, même moom ab ceet la léegi ma ko jox nag fi mu ne nii. Jëlal micro bi léegi nag, soxna Jaal. Am na lu ma teg ci sa loxo léegi. Yow li ma teg sa loxo lii lan la?
Affaire bu garaaw nga ma nar a bëgg. Wax dama am problème kii sama doom la.
Ah, dégg nga, daw nga xeeri daw.
Ànd ak doomam.
Soxna Jaal daw na, génn na saako yi, macha Allah. Ah, mais en tout cas, mais yéen nag, ah, jaljale yi bokk na ci affaire yi, xam ngeen ko.
Dañ koy Accessoire yi.
Ah, bien sûr, waaye sa doom a toog sa ginnaaw.
Comme nee na dafay bañ a wax ji.
Waaw.
Man da xam nga cuuraay danoo jàpp ni jigéen donc war a mën a utiliser di ko use. Waaye cuuraay boo koy utiliser dina am ki tax.
Ah waaw, loolu de tax.
Ki tax a tax na ki tax ñi tax a tax.
Ah, am na ñu ko
Moom père, il faut ma laaj.
Ah, man de laajteew ma nag, nee naa leen.
Toj, waaw, moom ne Tax léegi nañ toj.
Laay mooy caatu télé bi. Ah, kon la laay mooy caatu télé bi, man laajteew ma de.
Eh, ma ne.
Ah, kon cuuraay buñ koy taal kanata.
Xam nga nag wax dëgg Yàlla ñoom ñoo tax. Tax yaa ngi, tax yaa ngi. Say ñu taal cuuraay mu déranger leen, yenn say saxaar bi
ñu jaay.
Cuuraay.
Xam nga tax yi moom li tax ma jaaxal ma, olof nga làkk.
Soxna Xadi ngi Waaw.
Ñi taxal ngi nii.
Ñi taxa ngi.
Léegi ñi war a toj tax bi ñu ngi nii.
Tungu ne du teew ñuy nataal.
Léegi jox nañ jarbaat bi, nee na nijaay am.
Papa. Man nijaay laa.
Nijaay tojal damay laaj tontooy ndax dañuy ñoom ñoo tax ñuy utiliser cuuraay.
Nijaay nijaay.
Ñii dañoo xaw a yabaat, dañoo yabaate rek.
Ay bañ a wax ñoom it ñu def la comme doomu kii bi.
Dañoo yabaate rek. Boo ànd ak sa nijaay da nga koy jox cër.
Wax dëgg fa Yàlla, waaye war nga mën a jox sa nijaay téléphone bi, waaw.
Loolu muy dëgg. Waaye nag kontaan nañ bu baax nag.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ndax yi waaw. Ginnaaw bu nu santaale junni ci yonent bi. Ñoo ngi ziar képp ku fi teew. Di ziar, di profito di ziar.
Ndeysaan.
Ah, sama Soxna Faat Dieng. Di ca toftal ñaareel xaritu jëkkëram muy Soxna Mame Binta Seck.
Waxu cuuraay rek.
Dégg loolu.
Comme foofu ngeen génn nag.
Waaw.
Xam nga ñooñu sa nga waaw nga Waaw, nga dugal.
Nga sargal leen.
Li leen war lépp ñoo ngi koy def ci man.
Ah, macha
Waaw, di ziar sama gaay yi ma àndal yëpp nag, wax dëgg Yàlla, di leen ñaan sama borom defal leen tawfeex.
Cuuraay ji il faut nga wax ci nag, tonton.
Di ziar soxna Mbaye, dinaa ci wax, maa ngi ñëw, dinaa ci wax ndax wax dëgg Yàlla.
Dama woote woon.
Waaw.
Bu boofee ba ko.
Waaw, moo
Daa gaynde.
Lañ.
Dëgg la.
Mbaye, ziar naa la bu baax, gëj nañoo déggante.
Delloo ziar ku baax kii.
Gëj nañoo déggante, wax dëgg Yàlla, sama Waaw, mu ngoog, noonu la demee, noonu la demee, ñoo ngi ziaraat ñëpp nag.
Amatuma woon sa numéro, dafa topp sama téléphone Waaye maa ngi lay
Soxna si dañoo amul lu dul moom. Nemmeeku. Waaw, comme dama leen waxoon bu njëkk rek. Fi mu nekk nii, fi nga koy gis nii, man toppul sax ci man.
Macha Allah.
Waaye Yàlla xam na ni maanaam bu ma yónnee.
Waaleykum salaam. Mu nekk lu am solo, xam naa loolu dinañ ci ñëwaat tuuti ci ki nga xamante ne moom moo di soxna Khady. Ñëw tuuti ci jaar-jaaram, naka la def ba jukki li nga xamante ne jàng ba mokkal tey li nga xamante ne moom moo di xasida yi. Waxu neex neex kooku moom mënuñu ko wax te di tëb ki nga xamante ne moom moo di maîtresse bi sax moom ci jëmu boppam. Ndax moom non seulement ginnaaw animation bi day jaay cuuraay, mais dafa conseiller soxna yi bu baax a baax ci seen biir. Kàlla léegi ñu bare ñoom ñooy sëy, dinañ soxla di déglu ay mag yoo xamante ne da leen di ci taataan, di leen di jàngal yan comportement nañu war a am. Ba tax na tey donte dafa woote maadu, waaye teewul dinañ ko ci laaj. Waaw, kon waaw. Soxna Mbaye, ñu ngi lay nuyu. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Moderne leen langage bi, moderne leen.
Dañoo am ay gan.
Dañoo am ay gan.
Waaw, te ay kilifa toog.
Damaa bari kersa te ay kilifa toog. Dàq jënd ñëpp. Day xool couleur bu ko neex.
Kaa yaa ngi garaaw.
Ah, gis naa ko.
Dégg loolu.
Te jëlante nañu ci suuf.
Te jëlante ngeen ci suuf.
Mu ne ma man yëpp laay jënd.
Couleur yëpp.
Dinaa jënd cuuraay. Dinaa jënd ko li ma wax laa bëgg a wax.
Yebale ci tonton di jarbaat bi kenn lay moom.
Jarbaat yaa ngi fi de, jarbaat yaa ngi.
Nee na ma yëpp laay jënd. Ma doo mu ne ma déet.
Jaljali, jaljali mooy bu njëkk bi.
Yàlla na mu
Ah, jaljali ku ko wax mooy
Tonton ma ko li ma wax laa bëgg a wax. Fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi. Te Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sama ñaari waajur yi, di leen
Nuyu naa ñëpp. Ñi caabi féeti ginnaaw, yàlla na Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam.
Ñi tawat, Ñi am soxla mado, Yàlla fajal leen ko.
Di ñaanal ñëpp.
Ay waay waay, amiin.
Am na ñu toog dëpp seen cin.
Dëgg la.
Amuñu lu ñu jox seen njaboot.
Wallaay, sànq rek am na ñu ma ci woo di ma ci jàmm.
Ñi caabi féeti ginnaaw, yàlla na Yàlla ci seen kanam.
Am ñoo xam ne Coupé nañu seeni courant. Ñi am soxla mado, Yàlla fajal leen poto ndax coupé nañu seen ndox.
ñuy dox ci lëndëm. Am ñoo xamante ne am na ñu toog dëpp seen cin
Ci Yàlla.
Am ñoo xamante ne ñi ngi xëy bëgg a tàngal seen biir ci café bu 10 dërëm.
Wallaay mu
Amuñu ko. Yal na Yàlla faj ajo yëpp.
Amiin waay.
Ci barke Seydina Muhammad.
Ñuy dox ci lëndëm.
Jaboot dafa metti.
Am ñoo
xamante ne potu ndox rek
Wallaay xam
rawatina ndax boo dee borom jom.
am
Wallahi munoo.
Am ñoo xamante ne ñi ngi xëy bëgg a tàngal seen biir ci dërëm.
Munoo tàllal sa loxo. Ndax koo tàllal loxo tey, bu subaa nga tàllal ko loxo.
Mu jéppi la.
Bu ginnaaw subaa mu yóbbu la mode avion.
Barki wallaay.
Mbaa mu yóbbu la liste noire.
Boo dee
mbaa boo ko woowee mu ne la bu ma woowati.
Munoo ñaan.
Munoo ñaan, munoo tàllal sa loxo.
Gis nga d'habitude dañuy sikkal bu bari góor yi bu ñuy wax ci Waaye bu
ndax ko tàllal ko loxo. Bu ginnaaw subaa mu yóbbu la mode avion.
Mbaaye man
Mbaa mu yóbbu la liste noire. Mbaa boo ko woowee mu ne la bu ma woowati.
Góor dëgg. Mbaaye, est-ce que xam Nga war njaboot. Sa waa kër di la xaar.
Gis nga d'habitude
dañuy nga am bu bari góor Kon kooku nag dama yal na Yàlla def dara ci tey
tàllal ci jikko yu suuf. waaye bu dee lii xam nga jigéen
Lan moo tax Kiné Lam way bul gaaw a sëngeem?
Wallaahi.
Kon moo tax ma doo ñun jigéen ñi.
Nga war njaboot.
Bu ñu amee Bu ñu ne nañ ko téye rek pour ñun.
sa waa kër di la xaar.
Nañu yërëm suñu borom kër yi.
Naka la war a def?
Nañu yërëm suñu frère yi. Ndax amuñu lu dul moom.
Lan moo tax Kiné Lam way bul gaaw a sëngeem?
Loolu moo tax ma doo ñun jigéen ñi. Ngay lekk sa ndawal bu ñu amee. Di tëdd sa fu nooy bàyyi ko muy tontolaan ak njabootam.
Nañu yërëm suñu
Tey nga am sa sœur muy tontolaan ak njabootam.
Ndax amuñu lu dul amuñu lu dul ñoom di moins.
ngay lekk sa lu neex di tëdd fu nooy. Dëbbalante mooy tax ab dog mokk. Nañu yërëmante. Xale yi it ma nañu am jom.
ngay lekk sa ndawal bu
Di tëdd sa fu nooy. Doom day tontul ndeyam ak njabootam.
Bàyyi Te bañ a tontu ndeyam.
Tey nga am sa sœur. Xam nga doom nu muy tontulee ndeyam.
muy tontolaan ak
Du ku sama yaay xuloo ma xuloog moom.
Déedéet.
Ku sama yaay defanteel ma defanteel moom.
Nañu yërëm
Loolu ci ñàkk fayda doom la bokk ak wayadi ak di woo sa doom ci kalan ndeyam baaxul. Te bañ a
Xam nga doom nu muy tontulee ndeyam.
Xam nga doom nu muy tontulee ndeyam.
waree faj Na mel xuloo
ku sama yaay xuloo ma xuloo ñanga mbay. Ku sama yaay defanteel ma defanteel tontu loolu ci
sama doom ji daa jóge Europe
Macha Allah.
Te tontuwu ma. Li war ci man yépp mi ngi koy def. Kon Baajey Demba mi ci néegu Yoof. Demba Yaasin Sagoor ak Baba Yaasin Sagoor Alpha mi ci Balakoos mi ci Baytiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor.
Na mel ni Maodo
Sama doom ji daa jóge Europe tontul ma.
xewe yaayu njëkk Njaay Maali Ngoone mi ci Yoof.
Te tontu li war ci man yépp Kon Baajey Demba mi ci néegu Yoof.
Maali mi ngi koy def. Anta Si
Demba Yaasin Sagoor ak Baba Yaasin.
Xam nga lan moo neex Mado?
Sama mag ma bëgg ko.
Kii xaw lan moo ci neex?
Moo ci gën a neex?
Ci la mu wax noonu dafa am lu neex lu mu waxaale.
Xewe yaayu njëkk Njaay Maali Ngoone mi ci Yoof.
Jom.
Maali baay Mangaat jaxeeli baay
Boo amee jot doo am jom.
Lii dama ko bëgg ba
Xam nga lan moo neex Mado? Ba âge nga koy jàngee.
Ci gën a neex?
Jot aussi. Parce que boo amee jot bëgg toogaandu, bëgg waxtaan ci kër yi, ci seetlu,
di seetlu, di xool ku sa yaay di waxal, ku sa yaay di waxalul, di xool ka jeeg bay sëy si ci kër gi naka la doxalee.
doo am jom. Ma nga noonu Ak di nettali, ak di wax ay yëf, day dem ba topp la, te gis nga bu la toppee jom day réer ci yow.
Xale yi ngeen di dégg.
Xam nga bu ma ci gën a Ponkalum góor bu tëdd ba 4 heures wala 5 heures mbaa 6 heures.
Waaw, bëgg waxtaan. Nga jóg laaj café.
WhatsApp laaj ndékki.
Ak li nga xamante ne dañ koy bañ topp naar bi.
Day dem ba topp Bu la toppee jom day réer ci yow.
sa papa sa yaay. Jox la añ ak reer ak ci gën a bañ.
Waaw.
Nga feebar ñu faj.
Ponkalum góor, muy góor muy jigéen,
ku ko def ku ne. Xale bu tëddee ba midi rek ñàkk nga jot.
Mbaa jóg laaj Barke yonent bi.
Dëgg la, jom ak
Nga bàyyee li mu wax dafa fees ci kër yi. Xale yi ñàkk nañu jom. Yàlla buñ fa nekk ak sot seen waajur wala seen maam yi, loolu yëpp nekk ci moo tax xale yi ko mën a kan.
Góor muy jigéen Ko def ku ne.
Léegi ñi ngi doon wax
Xale bu tëddee ba midi rek ñàkk nga jot.
ñenn ñi xale yi
Barke yonent bi.
Dëgg la, jom ak loolu
Gis nga bàyyee li mu wax
nga naan ma naar ba naar ba naar ba naar ba.
Xale yi ñàkk nañu jom.
Dañ koy jiñ naar.
Yàlla buñ fa nekk wala seen loolu yëpp nekk Xale moom fu mu ne rek la nekk.
Ndax naar bi moom ku ko dem ku demul ci moom du la fekk.
Naar bi ak wër jeeg bu la mat.
Waaw kay Waaye beneen bi nga xam, waaw, wër jeeg bu la mot dinañ ci ñëw. Mais pof bi Léegi la ma ko xale wax maa ngi nag pëf
Loolu beneen débat la.
Ma naar
pëf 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 bi tamit je tenais à lancer un message boo xamante mooy xeetu cigarette yooyu xale yi du yor dégg naa
Ndax naar bi moom ku ko dem du la fekk moom fu mu ne rek la nekk.
Naar bi ak wër jeeg bu la mat.
Waaw kay
Waaye beneen bi nga xam, waaw, wër jeeg bu la mot dinañ ci ñëw.
Ay fowukaay lañ ko teg.
ay fowukaay. Waaye il paraît sax d'après investigation sax Europe ci boppam Dañ ko fa arrêté.
Dañ ko tëj.
Joxe feebar bu bon bi.
Ndax mooy joxe jàngoro bu bon bi te xale yaa ngi koy utiliser ci école yi, xale yaa ngi koy utiliser ci
Dégg naa
Boo ko te nekk na lenn loo xamante ne
gisee ñoom ñu jàpp
Ay fowukaay lañ ko teg.
Lépp
Waaye nga xamante ne dañ ko nangoo sax dégg naa ci bitim réew dañ ko bloqué ko
Europe ci boppam dañ ko arrêté complètement, dañ ko jël sànni si ko fi nga xamante ne moom moo di Afrique. Yéen nag doomu réew mi wala africain yi, boo leen ko jëlee di ko utiliser, non seulement dina leen gaaw a fat, yéen ñi bëgg màgg teral
Lépp li nga xamante ne dañ ko nangoo sax dégg naa ci bitim réew.
Kon nag ngal yéen na ngeen ko bàyyi.
bloqué ko dañ ko jël fi nga xamante ne moom moo di
Ku ko gis mu di ko def, na nga dem boole koog maamam baa nga boole koog yaayam wala waa yéen nag doomu réew mi wala africain yi boo leen ko jëlee
Ko mënalee dara.
Waaye doom
Waaye bu ne la je suis majeur et vacciné nag.
Mbaaye dañuy jéem.
Ma damay toppi sama xalaat nag.
Mbaaye dañuy jéem.
Bàyyi lii nangam munuma damay topp sama xalaat.
Dañ naa la je suis majeur et vacciné.
Xale bu ndaw bu doogoo fekk nga ne ma yaay
Damay topp sama Mu tere ko.
Ko mënalee dara.
Boo toppee
Waaye bu ne la je suis majeur et vacciné nag.
Mbaaye dañuy jéem.
Ma damay benn yaay bu sañoon tey ku ñu jur yaay gën ci réew mi.
Bu sañoon tey sa doom mooy gën ci réew.
Waaye boo leen di wax loolu dañ naan laan yaay sama noon, man rek nga bañ.
Yow lay def noonu kay, yow lay def
mel ni ku ñu xam waaye doo tàyyi.
Bul tàyyi, bul toog, bul tax nga laisser les bras. Parce que léegi dafa mel ni yaay jigéen ñi dañu sañoon tey ku ñu jur yaay gën ci réew. Bu njëkk da ngay gis kuy mbëkkanteeg doomam ba deret di tuur.
Loolu bëgg naa nga teg ci sa loxo Mbaye. Yow li ngay wax ni dërëm dafa am solo. May ma tuuti, dama bëgg ki nga xamante ne moom moo di soxna Xadi, moom itam mu sànni ci baat, ndax loolu dafa am solo, ndax ci nañu bokk. Soxna Xadi, yar bi tey ci jamono ji ñu toll léegi wax nañu ba jukki Loolu bëgg naa nga teg ci sa loxo Mbaye.
ba deret di tuur.
Yow li ngay wax ni dërëm dafa am solo. May ma tuuti, dama bëgg ki nga
Nit ku baax dafa war fu mu toll di gëstu ginnaawam.
Dëgg la.
Te bañ di xool ci kanamam. Boo dee xool ci sa ginnaaw.
Jom pour yow naka la nit war a def li nga xamante ne moom moo di jom ci njabootam. Dëgg la.
Nit ku baax. Ndax Yàlla dafa dogal. Man benn doom bu góor laa am. Waaye dama koy wax ni ko. Am na ñoo xam ne buñ la juree rek yaa tooñ. Sa deret la tooñ.
Dëgg la.
Bu la am na ñoo xam ne daanaka dama jàpp ni di nga war a fas sa deret moo la tooñ.
Dëgg la.
Waaye nag doom ju góor jooju ma am. Ndax Yàlla dafa dogal maanaam damaa jaboot man benn doom bu góor laa am. Macha Allah. Waaye dama koy wax ni ku bëgg xale bu bëgg lu baax rek boo demee jëm ci man, man nangu damaa doon sa yaay. Ngir man référence laa. Ni ñu roy ci man waaye ñaan ma Yàlla roy ci kenn. Loolu nag ki ma ko defal mooy Cheikhul Khadim borom jaam ñi. Moom macha Allah tubaab ma ci sant Yàlla bu baax. Waaye may soññ nag bu bëgg lu baax rek. Jigéen ñi ak boo demee jëm ci man, man nangu damaa doon sa yaay. Ndax xale boo ko yarul ci sa biir kër référence laa. Di nga génn mbedd mi yar ko. Ni ñu roy ci man waaye ko mbedd mi yarul àdduna yar ko. Kon yar ko ci sa biir kër day gën. Ñu di la ko maanaam ñu di la ko yaral.
Di la ko yaral.
Loolu maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññu maanaam bokki àdduna yëpp.
Boo nee yar tey ci biir kër mooy yan doxalin nga war a am, parce que dañu ne yar xale yi nee nañ leen buñ leen dóor, léeg-léeg ñu ne la yërmande, waaye est-ce que pour yow yërmande bu bare boobu léeg-léeg du indi sax gàllankoor ci yar bi nga xamante ne war nga ko yar ci xale bi?
Waaw, dóor xale moom tax koo yaru. Xale bu naraam jom, boo tëddee moom ba guddi.
Xale yi nee nañ leen buñ leen dóor, léeg-léeg ñu ne la yërmande, waaye est-ce que pour yow yërmande bu bare boobu léeg-léeg du indi sax gàllankoor ci yar bi nga xamante ne war nga ko yar ci xale bi?
Bu dee benn yoon dóor xale moom tax koo yaru. Ndax ma sama tandee ba dóor xale sax sama xol day jóg.
Ndeysaan.
Man fi nga sama doom yu mag yi, sama doomi càmmeñ yi, dañ ma naan yàq nga leen. Yàquma leen de. Wax ko li nga bañ. Sa doom da nga koy may, boo bañee mu ñaan.
Ndeysaan.
Boo ko dee may musuma ko dóor de, waaye xanaa bu dee benn yoon.
Bu amee jom.
Bu amee jom. Ndax ma sama tandee ba dóor xale sax sama xol day jóg. Xamal dafa am jom. Bu nampee ci sa ween namp ngor. Nga di ko may te di ko wax li nga bëgg. Boo xam ne li mu bëgg dina am jom.
Di nga may xale. Di ko yedd, teg ko fi nga ko war a teg, doon doom yaay ju noble, ju bari jom, am fulla ak fayda, am diine ba góor yabu la jigéen du la fontoo. Yàlla may ko baay bu am jom. Dafa am baal ma soxna Xadi Mado Jaw Kolle laay dërëm. Dama am ku may invité fii keroog ci defar ba mu baax.
Nga di ko may te di ko wax li nga bëgg.
Dëgg la.
Mu ne ma kii jur imam bi mooy ko yedd.
Dëgg la.
Te biir bii jur imam bi mooy jur agresseur bi.
mooy jur Dëgg la.
Biir bi nga xamante ne mooy jur milliardaire bi.
Wallahi.
Mooy jur walaakaan am fullaak fayda. L'homme propose am diine ba góor yabu la jigéen du la fontoo. Baay bu am jom dafa am baal ma soxna Xadi. Fi nga am yaay ba mu baax. Am baay bu baax. Mais nga juddu doon ko ñàkk jom.
Mais est-ce que loolu du ci mbedd bi nañ koy jëlee yaakaar nga wala parce que yow xam nga boo juree sa doom doon gor, mooy valeur yi nga xamante ne léegi wax nga ko mi ngi ci yow.
Loolu la
Kon xam nga bu nekkee ci yow ala kulli al def nga ko ci sa njaboot. Njëkk sànq soxna Xadi wax nga ko mooy meen bi nga xamante ne yaa ngi ko koy nàmpal, waaye waxtaan bi ngay waxtaan ak moom.
L'homme
Est-ce que kon loolu parfois pour yéen ñaar ñi toog ni pour yow mbedd bi est-ce que loolu du ci mbedd bi nañ koy jëlee yaakaar nga wala parce que yow
Loolu la génn samay moroom wala ñoo xam ne ñoo
mooy valeur yi nga xamante ne léegi wax meen bi nga xamante ne yaa ngi ko koy nàmpal, waaye waxtaan bi ngay waxtaan ak moom. Est-ce que kon loolu toog ni pour yow mbedd bi la wala fan nañ ko war a jëlee?
Xam nga fu may comme tey sunu gan yi toog ay élèves lañu. Nañuy bàyyi xel bu baax influence yi. Mooy doom dañ li sunu Dañuy toog tey jii comme tey sunu gan yi toog ay élèves lañu. Nañuy bàyyi xel bu baax influence ñàkk na éducation.
Xamante ni
Li sunu yaay Xadi wax, dañ lay jur fan la juróo, mooy li nga wax ci biir, yar la fan la war a yaree, wax la li xew lépp ba nga defaru, nga dem ci biti fekk koo xamante ni ñàkk na éducation. Àdduna école yi say morom mos.
demee nga Ci ñu ma ko sañe wax.
Li may wax yéen a ngi koy dégg. École lay foofu la, parce que da ngay ñëw, xale yi léegi dañuy jàngi, ñu ci bëri la. Li may wax xam nañ ko, ci biir école lay. Bu ñu demee nga mos, say morom mos.
Mooy indi feebar bu bon.
Docteur mu defal ñu ci.
Ba pare xam nga lu ci gën a garaaw Mado, li may wax yéen a koy dégg. Foofu la école yi la. Waaw, mi ngi noonu. Donc xale yi nee nañ foofu la, li may wax xam nañ ko, ci biir école yi lay xewee.
École yi lay xewee.
Nga toog ak sa waajur bu jigéen Wala sa waajur bu góor.
ci biir école yi lay commencé. Waaw.
Di ko tux bu ne la lii nga ne ko. Mais
doo ko wax.
Dara wala papa lii du dara.
Moo gën a yées.
Mooy indi feebar bu bon.
Influencé.
Defal ñu ci.
Ba pare xam nga lu ci gën a garaaw Mado, dërëm.
Waaw, dërëm.
Ba pare bu ko defee nag bu ñu xoolee sax ci biir école yi la fa xew. Te yeneen yi nga xam ne xew na ci école yi. Passé paccax paccax yi ñëw nga mos ko, bu dee nag da nga benn doom bàyyi yemale biir këram, nga daal di dem, loolu neex nga ne fa ma demoon neex na, nga daw kuuru, nga daw mathématique. Biir école yi lay commencé. Parce que da ngay gis koo xam ne yàqu na ba pare di la influencer pour nga mel ni moom, parce que gis na ni benn intellectuel nga.
parce que Di jël paie. Am na ñu baax ñu fa nekk di am note yu baax, mais yow pourquoi ah ngay
classe ba yaay dagg diisul diis yooyu ngeen di jël, da ngay mën li ngay def. Bu ko defee nag bu ñu xoolee ba xam ne kii tubarkal la yar nañ ko, am na fu mu tëdd, am na vision bu baax. Ñu ne nañ ko gor ci naka nan la commencé di la influencer. Bu dee jigéen nga, da nga war a def cours, mu ne la est-ce que duñ dem sotti wala piscine passé.
Man de Dugal la ci lu neex.
Ngeen jàll piscine passé, paccax paccax yi ñëw nga mos ko. Bu dee nag da nga benn doomu mbaay nga bu xamul dara, mbaay yemale biir këram, nga daal di dem.
Bi mu commencé àndandoo.
Loolu neex nga ne fa ma demoon neex na, nga daw kuuru, nga daw mathématique, suba nga daw français, gannaaw suba nga daw lee. Nga commencé di perte say note, say mbir di yàqu.
Te li ma ci gën a metti mooy gàcce gi ñuy teg seen waajur yi, te parce que d'habitude buñ la convoqué, professeur ba fa nekk wala proviseur ba, lan la lay wax?
Moo tax ma wax li ma lay wax nekkul damay wax nii pour ma
Loolu la, alors que am na ñu baax ñu fa nekk di jël paie, am na ñu baax ñu fa nekk di am note yu baax, mais yow pourquoi yow xale ah ngay choisir di def mauvaise fréquentation?
Ba tey rek da ngeen di indiwaat jonge bi ngeen
Ñoom yar rek nañu bëgg diine.
Julli, Liggéey, loolu la jëkkër rek ak ay cuuraay.
waa Ndar de alxuraan nañu xam. Ak ay cuuraay, ay neex.
Jonge jëkkër dem na, jonge jigéen. Tam danaan mot Xale bi dina toog 3 jours dem na ba ci sa doom ak ñi muy fréquenté, di waxtaan ak moom, munoo ba xam leen yow tam nga leen di fréquenté quelque ci ñoom, di waxtaan Kenn par kenn, jël
Rës. Boo xamee quelque ci ñoom.
Xale yi
seen
nga xam ñi ñuy fréquenté.
Man de mën naa ko xam, sama doom bu góor nekkul woon ci man. Man benn laa am comme kii. Boo xëccee mu mais bi mu commencé àndandoo dama
Waaw, Nee na papaye, papaye.
Ah,
Bu saf papaye bi am na sama kër, sama
Xale yi mën nañu fréquenté koo xamante ne du doon Waa léegi noo mujjee ak moom mbaa yow ci ñoom ci seen téléphone lañ koy fréquenté.
Waaw, loolu ba tey xam nga nit li ma lay wax noonu lu ma leer la.
Wax tamit lu ma leer la sama doom.
Indi ko fi ba paf.
Damay dem élément jëli élément.
Ci la ko ay nit gis. Sopp ko.
Terrain bi ñëw.
Ko ba léegi
un médecin boo xamante ne soit on va le prendre par élément wala ñu invité ko.
xale Damay wax
ñu wax parce que mi ngi def ay dégâts.
Lu ma leer lu ma dund laay wax. Te xale yi war nañu moytu àndandoo yi parce que da ngay yar sa doom ci sa biir kër ba mu normal. Ajaratu Awa Saw ma ci unité 10 di sama goro yor leen ndar ndar la.
Te ñoom yar rek nañu bëgg diine.
Julli, jàpp, Liggéey, loolu lañ leen yaree.
waa Ndar de alxuraan nañu xam.
Mais xale yi dañuy am fréquentation yoo xam ca àll ba la ñuy jóge.
Jom.
Dugg sa doom duusu ba fóode mbër ma. Déggoo ma de.
Ñàkk jom.
Dugg ko nag te buñ ko duggee dina dañ dul yam sax ci dugg ko du ko influence. Léegi dañuy dem ba di ko jox lu mu lekk loo xam ne suñ ko woowee fitam danaan mot.
Rës.
Xale bi dina toog 3 jours.
Kon foofu lan moo war a nekk wareefu yaay bi?
Wareefu yaay ji mooy xëcc ko ba mu ñëw ci sa bopp. Nga def ko xarit di waxtaan ak moom, munoo xam ñëpp. Mais di nga xam quelque ci ñoom. Boo xamee quelque ci ñoom, xale boo ko bëggee jubanti da nga koy fekk ci li mu nekk. Soo ko fekk ci li mu nekk. Pëf goog ngay wax, man yenn saa yi dama koy nax ba jël ko. Ne ko lii lu muy saf, mu ne ma yaay bii xaal la, bii papaay, bii mant.
Nii la la koy waxee.
Te dañuy toog ak seen yaay ak seen papa yi di
ma jël ko xëcc ko man day njooro. Li ma lay wax nekkul lu wax ay waxantu. Bi ma xëccee mu saf ay dañ leen di nax xale yi pour yàq leen, day saf papaye.
Yow nga xëcc ko.
Bu baax.
Ban nga xëcc, paf wala paf wala pif?
Paf
Ah, paf bi nga laal.
Bu saf papaye bi am na sama kër, manta nga fa, lépp fraise nga fa. Ay kii la parfum.
Nañ ko sànni.
Sànni xanaa boo ko mënee sànni ko yor xaalisam di jënd.
Waa léegi noo mujjee ak moom mbaa yow laalaa taw pëf pif paf?
Yow ba mosoo banaan
ay coroxaan naa.
Waaw kay.
Yéen kenn war a bàyyi coroxaan naa. Naka ma ko xëcc man ndayam. Wallaay damaa coroxaan.
Johnson Mbengue maa ngi lay nuyu, mais kaay ma wax la dërëm Dërëm ñi ngi ree loo xamante ne dafa grave, moo tax nee naa leen peut-être fii ak semaine prochaine dinañ fexe paf la xaw ma pif.
Kii ngi ree ba dee.
Indi ko fa ba paf.
Damay dem élément jëli élément, damay jëli élément seeti élèves yi waxtaan ak ñoom terrain bi ñëw.
Ba pare ñoom ba pare on va essayer de trouver un médecin boo xamante ne soit on va le prendre par élément wala ñu invité ko ci plateau bi ñu wax parce que mi ngi def ay dégâts.
leen wax pour xale yi.
Xale boo xool ci saagam mbaa bataawam de ma nga ca.
Nekk bitim réew mi Xale yi gisoo te xale bi da ngay jékki saay rek, man xam naa ci kenn xale baa ngay jékki saay di wow di jeex,
Ñu ci bari nag du ñëpp.
am ay
ngay jékki saay di dox di daanu. Il ne s'en rend pas compte te peut-être il est en train de se métamorphoser, mais yow yaa war a bàyyi xel ci li nga xamante ne moom moo di sa njaboot. Te loolu dafa am soxla. Soxna Jaal, ah Yi ñuy wax yaa ngi ciy dégg, yow amagum nga ay tout tànk wala amagoo fi mu ne?
Mbacke.
Ah waaye ah kon waaw, yow ñu ngi lay ñaanal sëñ Fallou kon léegi ñëw ak sëñ Xaadim ay seex la ñuy doon.
Incha allah, macha allah.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. En tout cas li ñuy def rek, macha allah, mbokku téléspectateurs yéen ñi soog a taal seen Télévision Futurs Médias, gis ngeen nii lay demee. Seetu bi rek nee nañ leen dinañ ko gën a agrémenté, waxtaanee ay thèmes. Nous allons mêler l'utile à l'agréable, ba tax na léeg-léeg ñu wax ay xeetu baax baax yoo xamante ne dëgg la, xeetu jonge waxtaanee nañ ko, wax nañu nag jonge jigéen dëgg la, baax na ngay utiliser matériel yi nga xamante ne moom nañu wax xeetu neex-neex yi, ay cuuraay yeeg yooyu, waaye yemul rek ci ne gis ngeen ni jàngkatu xasida bi wax na ko, lu mel ni ay jàng, lu mel ni ay xasida, lu mel ni ay téere, ñoom itam dañuy sàlloo di am li nga xamante ne di bëgg di gis ay parfum yu neex, ndax loolu dafa baax. Ñu bare boo demee ca Màkk da ngay gis dañ lay won ay yenn parfum yoo xamante ne am na ay secret yoo xamante ne sax da ciy nekk day tijjuwaate. Kon lu jëm ci parfum baax na, waaye teewul aussi ñi ngi doon yeewaale njaboot bi, ndax comme li ñu naan jonge du rek loolu, dërëm laa di jonge aussi mooy yow mi yaay ngay fréquenter aussi sa ay doom, sa ay njaboot, ba mun a xam ñan nañu fréquenter, ba mun leen xëcc ñoom itam ci yoon bu baax bi, parce que jamono léegi dafa soppeeku, dafa tëradi, ku ci nekk ñu ngi yàqu. Mais je pense que mun nañ def benn tampon rapidement à Papa Laye, soit ñu dem à la fin, je pense que ah Voilà, donc à la fin dañuy tëjee li nga xamante ne moom moo di événement bu sunu frère bi nga xamante ne mi ngi koy waajal le 10 mai. Li ñuy def rek, je pense que dañuy àndaat ak ñoom Soxna Khady rek, ah, ñu zikkaraat tuuti rek.
Waaw, mais Mado, da nga ko doon laaj sànq, ma dagg ko te jotu la yeggali.
Dëgg la, luñ ko doon laaj.
Mu yeggali tuuti rek.
Waaw.
Ci fi nga ko doon laaj pour yaru xale yi.
Waaw.
Parce que man maa ko daggoon, maa ngi jéggalu Soxna Khady.
Ayca.
Dama wax ni dóor xale taxul mu yaru. Man samay doom, am naa ay doom yu góor, benn doomu góor, am naa doom jigéen, doomi jigéen, waaye samay doom man ñoo samay xarit. May seen xarit. Yàlla xam na ni maak ñoom ñoo bokk ab nopp. Maak ñoom ñooy yëkkateendoo. Maak ñoom ñooy tegandoo.
Doom ju baax noonu lay def ak
ñoom noonu lañ mel ci sama jëm, man noonu laa mel ci ñoom. Yàlla xam na ni Lu baax rek lañu bëgg.
bu dee du lu baax.
Xam na ni man maa leen jur, waaye xam nañ ki leen jur.
Macha Allah.
Foofu laa waxee, dama ni jaboot bu bëggee yar doomam, day fexe ba doomam di xaritam.
Dëgg la.
Li may bëgg bëgg sama doom, Du ma ko yaruma leen ci bakkan.
Ndeysaan.
Dama leen yar ci bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko ak nangoo liggéey. Foofu laa yar samay doom.
Liggéey jom.
Maa ngi siyaare Ndiaga Diop compagnie, maanaam business waa kër borom xayra. Sama doom ju baax ji nga xam ne day def ci man teraanga. Di siyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Modou Mbaye ci Mbuur, moom Sëriñ Saliou.
Macha Allah.
Di siyaare sëñ Diop, sëñ Cheikh Diop xéewal. Di siyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Bisaan Ngom. Di siyaare soxna Ndey Caam ak borom këram Sëriñ Cubu Gueye moom Sëriñ Falilou. Maa ngi siyaare kullu koo xamante ne bii yaa ngi def ci man teraanga te bëgg ma te di ma bëgg. Maa ngi siyaare waa Jannatul Firdawsi. Su ma tuddee soxna say jiite jëwriñ ak nogoy, yóbbaale naa ñëpp. Ngaay nag ñi may seetaan ñëpp ñoo ngi ci sama biir xol, maa ngi leen di yëg. Sénégal ñi may gis, ndax man àdduna bii damay wax ne aw ma fi am noonu, ñëpp ma bëgg, macha Allah.
Wallaay, ñëpp la bëgg.
Ku lim di nga juum mbaa doo matal, waaye boo maasalee ñëpp rek da ngay dem am li nga bëgg. Mado, man maanaam macha Allah, aw ma am noonu, maanaam murit Sëñ Tuubaa ak jullit yi ñëpp ma bëgg.
Wallaay, dëgg
nit ku baax
Amul Tijaan, amul Xaadir, amul Ñaseen, amul Laayeen, dama cee bari ay soppe, tubaarkalla, macha Allah.
Baax de.
Kon su ma toogee fii ci télé bi, war naa jooyal sama xol, joxe ko ci jaam ñi ngir nuñ mel ci sama jëmm. Man damay wax ne ku Yàlla dogaloon sax ma soof la, damay am fayda ba du ma la sàppi.
Maa la wax loolu.
Waaye nag man soof ma kenn, loolu laay dund.
Wallaay, dëgg.
Loolu laa jàpp ci sama xol. Jooda, maa ngi lay ziare baax mbaaya.
Ndeysaan.
Soxna yi yéen, maa ngi leen di bëggee.
Ndeysaan, ñu lay bëggee ñun tamit.
Sama bokki bopp yi, samay doom yi bàyyi, ma koy tàmbalee sama taaw baay Mamadou Ndiaye.
Ndeysaan.
Wàcc jëm ca sëñ Aliou Ndiaye mi sama taaw yaar, soxna Fama Ndiaye, bu ngeen ko woon fii moo ma dàq jàng.
Dëgg la, oh.
Doomam laa àndal ni muy taawam bu góor di Mamadou.
Ndeysaan.
Kon moom it Mado, il faut que mu teew.
Moom it foog mu teew.
Waaw, dama bëgg sax benn bis ñëw ngeen wool ma ko nag mu teew.
Mënta ñàkk moom kay, comme fi mu ne nii.
Soxna Fama Day ndawalu guddi, Mado.
ko ñu kii ko. Dëgg la.
Boo gàttee xel da ngay def ni yaa ko moom.
Dëgg la.
Mooy sama taaw yaay, waaye sama xarit la.
Ndeysaan.
Ay doomam maa leen di digal, maa leen di tere.
Taaw bu jigéen bu baax.
Samay baay ñi nga xam ne maag seen sama papa ak seen baay bokk ndey ak baay, su ma ci tuddee.
Bari kersa te ay kilifa toog, waaye kilifa boo xamante ne mbaa xam nga ne jëndkatu cuuraay la.
Ah.
Ak yeneen ya nga xamante li nga jox kii xale bi léegi.
Waaw.
Moo ko dàq jënd ñëpp. Day xool couleur bu ko neex.
Kaa yaa ngi garaaw.
Ah, gis naa ko.
Dégg loolu.
Te jëlante nañu ci suuf.
Te jëlante ngeen ci suuf.
Mu ne ma man yëpp laay jënd.
Couleur yëpp.
Dinaa jënd Cuuraay dinaa jënd. Ah, naan ñaq yi mooy yi nga xamante ne moom la soxla guddi gi.
Waaw.
Dinaa jënd it yi nga xamante ne mooy jaljali.
Jaljali.
Ma ne ko déet, man ma defe ne bin bin la tudd, mu ne ma déet.
Déedéet, jaljali, jaljali mooy bu njëkk bi.
Jal moo ngo.
Ah, jaljali ku ko wax mooy ci ancien temps yi nga.
Tonton.
Tonton ma ko lim ma wax laa bëgg a wax.
Yebale ci tonton di jarbaat bi kenn lay moom.
Jarbaat yaa ngi fi de.
Nijaay
Nee na ma yëpp laay jënd Mado.
Mbaye.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay
Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur yi, di leen ñaan fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej, jéeri ji, tali bi, jaww ji.
Ci yonent bi.
Nuyu naa ñëpp. Ñi caabi féeti ginnaaw, yal na Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam.
Amiin.
Ñi tawat, Yàlla may leen wér.
Amiin.
Ñi am soxla, Mado, Yàlla fajal leen ko.
Ay waay waay, amiin.
Am na ñu toog dëpp seen cin.
Dëgg la.
Amuñu lu ñu jox seen njaboot.
Wallaay, sànq rek am na ñu ma ci woo di ma ci jàmbat, mbaaye sama àddina yëpp tukki.
Àdduna.
Am ñoo xam ne coupé nañu seeni courant.
Salaamun xawla.
Ñuy dox ci lëndëm.
Wallaay.
Am ñoo xamante ne potu ndox rek mënuñu koo am ndax coupé nañu seen ndox.
Ndox ci Yàlla.
Am ñoo xamante ne ñi ngi xëy bëgg a tàngal seen biir ci café bu 10 dërëm.
Wallaay mu
Amuñu ko. Yal na Yàlla faj ajo yëpp.
Amiin waay.
Ci barke Seydina Muhammad. Jaboot dafa metti, Mado.
Sallallahu alayhi Metti, wallaay xam naa ci dara.
Rawatina boo dee boroom jom.
Wallahi, munoo ñaan, munoo tàllal sa loxo.
Munoo ñaan, munoo tàllal sa loxo.
Wallaahi.
Ndax koo tàllal loxo tey, bu subaa nga tàllal ko loxo.
Mu jéppi la.
Bu ginnaaw subaa mu yóbbu la mode avion.
Barki yonent bi.
Mbaa mu yóbbu la liste noire.
Dëgg la.
Mbaa boo ko woowee mu ne la bu ma woowati.
Mbaaye, est-ce que xam nga li nga wax ni tax na man ma ñeewantal góor ñi.
Sikki ma lakkandoo.
Gis nga, d'habitude dañuy sikkal bu bari góor yi bu ñuy wax ci jikko yu suuf yi, waaye bu dee lii dama leen di ñeewantal.
Dëgg la.
Xam nga jigéen tey, mbaaye, man mun naa laa woo, mun naa woo sama càmmiñ, waaye góor, góor dëgg nga war njaboot, sa waa kër di la xaar, te nga am kersa tàllal sa loxo.
Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi.
Kon kooku naka la war a def? Kon yal na Yàlla def dara ci poos yi, rawatina sunu sang yi.
Waa léegi. Lan moo tax Kinne Laam way bul gaaw a sëngeem?
Wallaahi.
Kon moo tax Mado, ñun jigéen ñi, bu ñu amee, bu ñu ne nañ ko téye rek pour ñun, nañu yërëm suñu boroom kër yi, nañu yërëm suñu frère yi, ndax amuñu lu dul moom, amuñu lu dul ñoom di moins. Tey da ngay nekk ak sa frère, loxoom jotul ginnaawam, ngay lekk sa ndawal bu mu baax, di tëdd sa fu nooy, bàyyi ko muy tontolaan ak njabootam. Tey nga am sa sœur muy tontolaan ak njabootam, ngay lekk sa lu neex, di tëdd fu nooy. Dëbbalante mooy tax ab dog mokk. Nañu yërëmante. Xale yi it, Mado, nañu am jom.
Dëgg la.
Doom day tontul ndeyam.
Bàyyi tëdd
Te bañ a tontu ndeyam.
Dëgg la.
Xam nga doom nu muy tontulee ndeyam? Du ku sama yaay xuloo ma xuloog moom.
Déedéet.
Ku sama yaay defanteel ma defanteeg moom.
Déedéet.
Loolu ci ñàkk fayda doom la bokk ak wayadi ak di woo sa doom ci kalan. Baaxul.
Dëgg la.
Xam nga doom nu muy tontulee ndeyam? Su ma waree faj faj.
Dëgg la.
Na mel ni Maodo Cuun mu ajaratu ñanga mbay.
Macha Allah.
Nee na ma sama doom ji daa jóge Europe, tontul ma.
Macha Allah.
Te tontuwu ma. Li war ci man yépp mi ngi koy def. Kon Baajey Demba mi ci néegu Yoof. Demba Yaasin Sagoor ak Baba Yaasin Sagoor, Alpha mi ci Balakoos mi ci Ndar.
Sama xarit bi.
Baytiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor, sëñ Sekk ma jigéen mboor, xewe yaayu njëkk Njaay Maali Ngoone mi ci Yoof. Maali baay mangaat jaxeeli baay mangaat anta si mi ci yaayu mboor.
Lii dama ko bëgg ba Kii sama mag ma bëgg ko.
Xam nga lan moo neex, Mado? Kii xaw lan moo ci neex?
Lan moo ci gën a neex?
Ci la mu wax noonu dafa am lu neex lu mu ci waxaale. Loo xamante ne ni mooy jom.
Jom.
Ndax boo amee jom, doo am jot.
Dëgg la.
Boo amee jot, doo am jom.
Te jom kañ nga koy jàng?
Waaw kay, à bas âge.
À bas âge, xale yi ngeen di
À bas âge nga koy jàngee, nga bañ a am jot aussi. Parce que boo amee jot, bëgg toogaandu, bëgg waxtaan ci kër yi, Ci seetlu.
di seetlu. Di xool ku sa yaay di waxal, ku sa yaay di waxalul. Di xool ka jeeg bay sëy si ci kër gi naka la doxale.
Ak di nettali.
Ak di ne
Ak di wax ay yëf. Day dem ba topp la, te gis nga bu la toppee jom day réer ci yow.
Xam nga bu ma ci gën a bañ?
Waaw.
Ponkalum góor bu tëdd ba 4 heures wala 5 heures mbaa 6 heures.
Nga jóg café.
laaj
WhatsApp, laaj ndekki.
Ak bi nga xamante ne dañ koy bañ topp naar bi.
Waaw, sa papa ak sa yaay.
Ak paf.
Jox la añ ak reer ak ndekki. Nga feebar ñu faj. Muy góor muy jigéen, ku ko def ku ne. Xale bu tëddee ba midi rek ñàkk nga jot.
Barke yonent bi, gis nga Mbaaye li mu wax dafa fees ci kër yi.
Mbaaye la jom ak loolu mënut a ànd.
Xale yi ñàkk nañu jom. Yàlla buñ fa nekk ak sot seen waajur wala seen maam yi, loolu yëpp nekk ci. Moo tax xale yi nañu duggaat ci seen rukk mën a kan. Léegi ñi ngi doon wax ay yëf, may tooñ naan ñenn ñi xale yàqoo nañ ci naar bi au lieu ñu sàlloo jom. Koo ci wax ma nga naan ma naar ba, naar ba, naar ba, naar ba, waaye ñàkk jom dong tax dañ koy jiiñ naar bi rek. Ndax naar bi moom ku ko dem, ku demut ci moom du la fekk ji, moom fu mu ne rek la nekk.
Naar bi ak wër jeeg bu la mat.
Waaye beneen bi nga xam, waaw, wër jeeg bu la mot dinañ ci ñëw. mais paf bi Léegi la ma ko xale wax, maa ngi nag pëf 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 bi tamit, je tenais à lancer un message boo xamante ne mi ngi ci.
Loolu beneen débat la.
Mooy xeetu cigarette yooyu xale yi di yor, dégg naa cigarette électronique la. Ñu naan ko pëf. Boo ko gisee ñoom ñu jàpp ni du tux, du ay fowukaay.
Ay fowukaay lañ ko teg.
Waaye il paraît sax, d'après investigation sax, Europe ci boppam dañ ko fa arrêté.
dañ ko
Joxe feebar bu bon bi.
Ndax mooy joxe jàngoro bu bon bi, te xale yaa ngi koy utiliser ci école yi, xale yaa ngi koy utiliser ci koñ yi, te nekk na lenn loo xamante ne c'est hyper dangereux.
Nga bëgg rey nit ñi.
Lépp li nga xamante ne dañ ko nangoo sax, dégg naa ci bitim réew tardé ko, bloqué ko complètement, dañ ko jël sànni si ko fi nga xamante ne moom moo di Afrique. Yéen nag doomu réew mi wala africain yi, boo leen ko jëlee di ko utiliser, non seulement dina leen gaaw a fat, yéen ñi bëgg màgg teral seen waajur du leen ci fekk, ndax jàngoro bu bon bi da leen di dal. Kon nag ngal yéen na ngeen ko bàyyi. Ku ko gis mu di ko def, na nga dem boole koog maamam baa nga boole koog yaayam wala waajuram bu góor.
Buñ ko mënalee dara.
Mu tere ko.
Xanaa boo ko mënalee dara.
Waaye doom
Waaye bu ne la je suis majeur et vacciné nag.
Mbaaye dañuy jéem.
Ma damay toppi sama xalaat nag.
Mbaaye dañuy jéem.
Bàyyi lii nangam munu ma, damay topp sama xalaat.
Dañ naa la je suis majeur et vacciné.
Xale bu ndaw juddoogoo fet.
Damay topp sama xalaat.
Nga ne ma yaay damay toppi sama xalaat, parce que boo toppee say xalaat Ndax benn yaay du jël doomam di ko bëmax ci xal.
Toppal sa xalaat ba nërmeelu.
Wallahi.
Benn yaay bu sañoon tey ku ñu jur yaay gën ci réew mi, ku sañoon tey sa doom mooy gën ci réew mi.
Waaye boo leen di wax loolu dañ naan laan yaay sama noon man rek nga bañ.
Yaay Yow lay def noonu kay, yow lay def noonu, mais bul tàyyi.
Ñu mel ni ku ñu xam Waaye doo tàyyi.
Bul tàyyi, bul toqi, bul tax nga laisser les bras.
Dëgg la.
Parce que léegi dafa mel ni jigéen ñi dañu daw seen responsabilité ci xale yi. Bu njëkk da ngay gis kuñ mbëkkanteeg doomam ba deret di tuur.
Loolu bëgg naa nga teg ci sa loxo, Mbaye. Yow li ngay wax ni dërëm dafa am solo.
Waaw, parce que xale yi
May ma tuuti, dama bëgg ki nga xamante ne moom moo di soxna Xadi, moom itam mu sànni ci baat, ndax loolu dafa am solo, ndax ci nañu bokk.
Yar bi kay.
Soxna Xadi, yar bi tey ci jamono ji ñu toll léegi, wax nañu ba jukki jom. Jom pour yow, naka la nit war a def li nga xamante ne moom moo di jom ci njabootam?
Jomb, jomb daal.
Nit ku baax dafa war fu mu toll di gëstu ginnaawam.
Dëgg la.
Te bañ di xool ci kanamam. Boo dee xool ci sa ginnaaw, foo mën a nekk ak foo mën a toll, boo dee xool ci sa ginnaaw rek, daanaka damaa jàpp ni di nga war a fas jom.
Dëgg la.
Ndax Yàlla dafa dogal. Man benn doom bu góor laa am. Waaye dama koy wax ni ko. Am na ñoo xam ne buñ la juree rek yaa tooñ. Sa deret la tooñ.
Dëgg la.
Bu la am na ñoo xam ne buñ la meññee, sa deret moo la tooñ. Waaye nag doom ju góor jooju ma am, maanaam damaa jaboot man. Macha Allah, tubaarkalla. Man ku bëgg xale bu bëgg lu baax rek, boo demee jëm ci man, man nangu damaa doon sa yaay. Ngir man référence laa. Ñu roy ci man, waaye ñaan ma Yàlla roy ci kenn. Loolu nag ki ma ko defal mooy Cheikhul Khadim, borom jaam ñi. Moo ma ko defal. Ma ci sant Yàlla bu baax. Waaye may soññ nag jigéen ñi ak góor ñi ci yar xale yi. Ndax xale boo ko yarul ci sa biir kër, di nga génn mbedd mi yar ko. Bu ko mbedd mi yarul, àdduna yar ko. Kon yar ko ci sa biir kër day gën. Ñu di la ko, maanaam ñu di la ko yaral.
Di la ko yaral.
Loolu maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññu maanaam bokki àdduna yëpp.
Boo nee yar tey ci biir kër, mooy yan doxalin nga war a am? Parce que dañu ne yar xale yi, nee nañ leen buñ leen dóor, léeg-léeg ñu ne la yërmande, waaye est-ce que pour yow yërmande bu bare boobu léeg-léeg du indi sax gàllankoor ci yar bi nga xamante ne war nga ko yar ci xale bi?
Waaw, dóor xale moom tax koo yaru. Xale bu naraam jom, boo tëddee moom ba guddi, nga yee ko, wax ko li nga bëgg, wax ko li nga bañ.
Ndeysaan.
Bu dee gor dana ko bàyyi xel. Man sama doom, du ma ne musuma ko dóor de, waaye xanaa bu dee benn yoon, ñaari ma ko. Ndax ma sama tandee ba dóor xale sax, sama xol day jóg.
Ndeysaan.
Man fi nga sama doom yi mag yi, sama doom yi càmmeñ yi, dañ ma naan yàq nga leen. Yàquma leen de. Sa doom da nga koy may, boo bañee mu ñaan.
Ndeysaan.
Boo ko dee may, du ñaan kenn.
Bu amee jom.
Bu amee jom. Day am jom. Xamal tax day am jom. Bu nampee ci sa ween namp ngor, nga di ko may te di ko wax li nga bëgg. Boo xamee li mu bëgg dina am jom.
Di nga may xale, di ko yedd, teg ko fi nga ko war a teg, doon doom yaay ju noble, ju bari jom, am fullaak fayda, am diine, ba góor yabu la, jigéen du la fontoo. Yàlla may ko baay bu am jom. Dafa am, baal ma soxna Xadi Mado Jaw Kolle laay dërëm. Dama am ku ma invité fii keroog ci defar ba mu baax.
Dëgg la.
Mu ne ma kiy jur imam bi mooy jur woyu bi.
Dëgg la.
Biir bi jur imam bi mooy jur agresseur bi.
mooy jur Dëgg la.
Biir bi nga xamante ne mooy jur Milliardaire bi
Wàlli.
Wallaahi, Wallaahi.
mooy jur wallaa kaana bi. L'homme propose, Dieu dispose.
Dispose.
Di nga am yaay ju baax, am baay bu baax, mais nga juddu doon ko ñàkk jom.
Mais est-ce que loolu du ci mbedd bi lañ koy jëlee, yaakaar nga Wala
Loolu la nag.
nga
parce que yow xam nga boo juree sa doom doon gor, mooy valeur yi nga xamante ne léegi wax nga ko, mi ngi ci yow. Kon xam nga bu nekkee ci yow, ala kulli al def nga ko ci sa njaboot. Njëkk sànq soxna Xadi wax na ko, mooy ween meen bi nga xamante ne yaa ngi ko koy nàmpal, waaye waxtaan bi ngay waxtaan ak moom. Est-ce que kon loolu parfois pour yéen ñaar ñi toog ni, pour yow mbedd bi la wala fan nañ ko war a jëlee?
Xam nga fu may njëkk a waxee mooy en tant que ñun ay jeunes yoo xam ne dañuy génn, samay moroom wala ñoo xam ne ñoo ma gën a nekk xale.
Effectivement.
Tey ay xale dañuy toog tey jii, comme tey sunu gan yi toog, ay élèves lañu. Nañuy bàyyi xel bu baax influence yi. Mooy doom dañ li sunu yaay Xadi wax, dañ lay jur fan la juróo, mooy li nga wax ci biir, yar la fan la war a yaree, wax la li xew lépp ba nga defaru, nga dem ci biti fekk koo xamante ni ñàkk na éducation, àdduna yàq école yi. Ci ñu ma ko sañ a wax, lu bëri ca biir école lay xewee, parce que da ngay ñëw, xale yi léegi dañuy jàngi, ñu ci bëri dugalaale ay pëf. Bu ñu demee nga mos, say morom mos.
Mooy
li may wax yéen a ngi koy dégg. Foofu la.
Foofu mi ngi.
Waaw, mi ngi noonu. Donc xale yi nee nañ foofu la, li may wax xam nañ ko, ci biir école lay xewee.
Waaw, école yi lay xewee.
Nga toog ak sa waajur bu jigéen wala sa waajur bu góor.
Waaw.
Di ko tux, bu ne la lii nga ne ko. Mais Wala papa, lii du dara.
doo ko wax dara sax.
Moo gën a yées.
Indi feebar bu Bon.
bon. Docteur mu defal ñu ci.
Ba pare xam nga li ci gën a garaaw, Mado, dërëm.
Waaw, dërëm.
Pare guma sax ci biir école yi la fa xew. Te yeneen yi nga xam ne xew na ci école yi. Gis nga xale yi ngay gis yi nga xam ne yàq nañ seen bopp, waxtaane nañ ko. Yenn saa ca biir école yi lay commencé. Parce que da ngay gis koo xam ne yàqu na ba pare di la influencer pour nga mel ni moom. Parce que gis na ni benn intellectuel nga. Classe ba yaay dagg. Diisul diis yooyu ngeen di jël. Da ngay mën li ngay def. Bu ko defee nag, bu nu xoolee ba xam ne kii tubaarkàlla yar nañ ko, am na fu mu tëdd, am na vision bu baax. Ñu ne nañ ko gor ci Naka nan la commencé di la influencer. Bu dee jigéen nga, da nga war a def cours, mu ne la est-ce que duñ dem sotti wala benn piscine party.
Dugal la ci lu neex.
Ngeen jàll piscine party, paccax paccax yi ñëw nga mos ko. Bu dee nag da nga benn doomu mbaay nga bu xamul dara, mbaay yemale biir këram, nga daal di dem, loolu neex, nga ne fa ma demoon neex na, nga daw kuuru, nga daw mathématique, suba nga daw français, gannaaw suba nga daw lee, nga commencé di perte say note, say mbir di yàqu.
Te li ma ci gën a metti mooy gàcce gi ñuy teg seen waajur yi, te parce que d'habitude buñ la convoqué, professeur ba fa nekk wala proviseur ba, lan la lay wax? Naan la sa doom dafa am mauvaise fréquentation.
Loolu la.
Alors que am na ñu baax ñu fa nekk di jël paie, am na ñu baax ñu fa nekk di am note yu baax, mais yow pourquoi yow xale ah ngay choisir di def mauvaise fréquentation?
Ba tey rek da ngeen di indiwaat jonge bi ngeen déparé. Jonge jigéen du ci sa jëkkër rek ak ay cuuraay.
Ak ay cuuraay, ay neex.
Jonge jëkkër dem na, jonge jigéen dem na ba ci sa doom ak ñi muy fréquenté. Fexe ba xam leen, yow tam nga leen di fréquenté, di waxtaan ak ñoom kenn par kenn, jël seen numéro téléphone.
Xale yi mën nga xam ñi ñuy fréquenté.
Man de mën naa ko xam. Sama doom bu góor nekkul woon sax ci man. Man benn laa am comme kii.
Macha Allah.
Mais bi mu commencé àndandoo, dama ko ba fexe ba mu ñëw sama kër.
Xale yi mën nañu fréquenté koo xamante ne du doon nit ci ñoom.
Bu baax. Doo ma déglu, doo ma déglu.
Ci seen téléphone lañ koy fréquenté.
Waaw, loolu ba tey rek xam nga Xam nga nit li ma lay wax noonu lu ma leer la.
Xaaral mu daaneel, xaaral mu daaneel, waaw.
Li ngay wax tamit lu ma leer la. Sama doom musul génn amul fréquentation. TikTok bi muy génn, ci la ko ay nit gis, sopp ko, contacté ko, ba léegi nii ñoom la ëpp lu ñuy fréquenté que man. Moo tax ma wax li ma lay wax, nekkul damay wax nii pour mën a wax di wax. Lu ma leer, lu ma dund laay wax. Te xale yi war nañu moytu àndandoo yi, parce que da ngay yar sa doom ci sa biir kër ba mu normal. Ajaratu Awa Saw ma ci unité 10 di sama goro, yor leen ndar ndar la.
Te ñoom yar rek nañu bëgg diine.
Julli, jàpp, liggéey, loolu lañ leen yaree.
Waa Ndar de alxuraan nañu xam.
Mais xale yi dañuy am fréquentation yoo xam ca àll ba la ñuy jógee.
Ñàkk jom.
Dugg sa doom ni duusu ba fóode mbër ma. Déggoo ma de.
Ñàkk jom.
Dugg ko nag, te buñ ko duggee dina dañ dul yam sax ci dugg ko, du ko influence. Léegi dañuy dem ba di ko jox lu mu lekk loo xam ne suñ ko woowee fitam danaan mot.
Rës.
Xale bi dina toog 3 jours, 4 jours.
Kon foofu lan moo war a nekk wareefu yaay bi?
Wareefu yaay ji mooy xëcc ko ba mu ñëw ci sa bopp, nga def ko xarit, di waxtaan ak moom. Munoo xam ñëpp, mais di nga xam quelque ci ñoom. Boo xamee quelque ci ñoom, xale boo ko bëggee jubanti, da nga koy fekk ci li mu nekk. Soo ko fekk ci li mu nekk, pëf goog ngay wax, man yenn saa yi dama koy nax ba jël ko, ne ko lii lu muy saf, mu ne ma yaay bii xaal la, bii papaay, bii mant.
Nii la la koy waxee.
Te dañuy toog ak seen yaay ak seen papa yi di
sama bopp ma jël ko xëcc ko man gay njooro. Li ma lay wax nekkul lu wax ay waxantu. Bi ma xëccee mu saf ay dañ leen di nax xale yi pour yàq leen, day saf papaye.
Yow nga xëcc ko.
Bu baax.
Ban nga xëcc, paf wala pëf wala pif?
Papaay, pëf.
Ah, pëf bi nga laal.
Bu saf papaye bi am na sama kër, manta nga fa, lépp fraise nga fa, ay kii la, parfum.
Nañ ko sànni.
Sànni xanaa boo ko mënee sànni, ku yor xaalisam di jënd.
Waa léegi noo mujjee ak moom? Mbaa yow laalaa taw pëf pif paf?
Yow ba mosoo banaana.
Ay coroxaan naa.
Waaw kay.
Yéen kenn war a bàyyi coroxaan naa. Naka ma ko xëcc man ndayam. Wallaay damaa coroxaan.
Johnson Mbengue, maa ngi lay nuyu, mais kaay ma wax la dërëm Dërëm ñi ngi ree loo xamante ne dafa grave.
Kii ngi ree ba dee.
Moo tax nee naa leen peut-être fii ak semaine prochaine dinañ fexe paf la xaw ma pif. Indi ko fa ba paf.
Damay dem élément jëli élément, damay jëli élément seeti élèves yi, waxtaan ak ñoom, terrain bi ñëw.
Ba pare ñoom ba pare on va essayer de trouver un médecin boo xamante ne soit on va le prendre par élément wala ñu invité ko ci plateau bi ñu wax, parce que mi ngi def ay dégâts.
Dina leen wax pour xale yi.
Xale boo xool ci saaga mbaa bataawam de ma nga ca.
Nekk bitim réew Xale yi gisoo te xale bi da ngay jékki saay rek, man xam naa ci kenn, xale baa ngay jékki saay di wow, di jeex,
Ñu ci bari nag, du ñëpp.
am ay
day jékki saay di dox di daanu. Il ne s'en rend pas compte te peut-être il est en train de se métamorphoser, mais yow yaa war a bàyyi xel ci li nga xamante ne moom moo di sa njaboot. Te loolu dafa am soxla. Soxna Jaal, ah Yi ñuy wax yaa ngi ciy dégg.
Mbacke.
Yow amagum nga ay tout tànk wala amagoo fi mu ne? Ah waaye ah kon waaw, yow ñu ngi lay ñaanal. Sëñ Fallou kon léegi ñëw ak sëñ Xaadim, ay seex nañuy doon.
Incha Allah, macha
Ah Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. En tout cas li ñuy def rek, macha Allah, mbokku téléspectateurs yéen ñi soog a taal seen télévision Futurs Médias, gis ngeen nii lay demee. Seetu bi rek nee nañ leen dinañ ko gën a agrémenté, waxtaane ay thèmes. Nous allons mêler l'utile à l'agréable, ba tax na léeg-léeg ñu wax ay xeetu baax baax yoo xamante ne dëgg la, xeetu jonge waxtaane nañ ko. Wax nañu nag jonge jigéen dëgg la, baax na ngay utiliser matériel yi nga xamante ne moom nañu wax xeetu neex-neex yi, ay cuuraay yeeg yooyu, waaye yemul rek ci ne. Gis ngeen ni jàngkatu xasida bi wax na ko, lu mel ni ay jàng, lu mel ni ay xasida, lu mel ni ay téere, ñoom itam dañuy sàlloo di am li nga xamante ne di bëgg di gis ay parfum yu neex, ndax loolu dafa baax. Ñu bare boo demee ca Màkk da ngay gis dañ lay won ay yenn parfum yoo xamante ne am na ay secret yoo xamante ne sax da ciy nekk, day tijjuwaate. Kon lu jëm ci parfum baax na, waaye teewul aussi ñi ngi doon yeewaale njaboot bi, ndax comme li ñu naan jonge du rek loolu dërëm laa ji. Jonge aussi mooy yow mi yaay ngay fréquenter aussi
Sa ay doom, sa ay njaboot, ba mun a xam ñan nañu fréquenté, ba mun leen xëcc ñoom itam ci yoon bu baax bi, parce que jamono léegi dafa soppeeku, dafa tëradi, ku ci nekk ñu ngi yàqu. Mais je pense que mun nañ def benn tampon rapidement, Papa Laye, soit ñu dem à la fin, je pense que, ah voilà, donc à la fin dañuy tëjee li nga xamante ne moom moo di événement bu sunu frère bi nga xamante ne mi ngi koy waajal le 10 mai. Li ñuy def rek, je pense que dañuy àndaat ak ñoom Soxna Khady rek, ah, ñu zikkaraat tuuti rek.
Waaw, mais Mado, da nga ko doon laaj sànq, ma dagg ko te jotu la yeggali.
Dëgg la, luñ
doo ko may mu yeggali tuuti rek.
Waaw.
Ci fi nga ko doon laaj pour yaru xale yi.
Waaw.
Parce que man maa ko daggoon, maa ngi jéggalu Soxna Khady.
Ayca.
Dama wax ni dóor xale taxul mu yaru. Man samay doom, am naa ay doom yu góor, benn doomu góor, am naa doomu jigéen, doomu jigéen, waaye samay doom man ñoo samay xarit. May seen xarit. Yàlla xam na ni maak ñoom ñoo bokk ab nopp. Maak ñoom ñooy yëkkateendoo. Maak ñoom ñooy tegandoo.
Doom ju baax noonu lay def ak
ñoom noonu lañ mel ci sama jëm, man noonu laa mel ci ñoom. Yàlla xam na ni Lu baax rek lañu bëgg.
bu dee du lu baax.
Xam na ni man maa leen jur, waaye xam nañ ki leen jur.
Macha Allah.
Foofu laa waxee, dama ni jaboot bu bëggee yar doomam, day fexe ba doomam di xaritam.
Dëgg la.
Li may bëgg bëgg sama doom, Du ma ko yaruma leen ci bakkan.
Ndeysaan.
Dama leen yar ci bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko ak nangoo liggéey. Foofu laa yar samay doom.
Liggéey.
Ci technicien bi. Tubarkàlla, koo ci teg fii mu defal la émission. Fii nii koo fi dugg rek ndaanaan nga, comme yàlla na nu yàlla lafal
moo tax xeebaate baaxul.
Dégg nga sama doom ji Papa Laay nee na suba mooy tari.
Waaw,
man daal ñu nekk ay star rek nañ fi am, ñi nekk ci ginnaaw sax ñoo gën a.
Ma doo dama am ñaari yóbbante barki démb dama lim.
Ah, Karim, Karim, est-ce que mën na Yacine? Karim de kon damay dee rek ndax Yacine mooy sama saar.
Doo ma wuyu, daa am ñaar ay xale yu ma doon lim fee, ay football kat pro.
Macha Allah, ayca.
Léegi nag ñooñu tubaarkàlla ma fàtte ca ñaar, Xaadim.
Waaw.
Ak Blijo.
Ayca.
Pro international yooyu su ma leen fàtte du ma dugg su ko.
Déedéet, jeex na tàkk, nañ leen lim. En tout cas, c'était un plaisir, très chers téléspectateurs, bokk ak yéen plateau bi. Di ngeen ñu mën a seetaanaat incha Allah ci YouTube SSP. On est en direct, on fait un gros coucou à Flo et toute sa team bi nga xamante ne ñoom ñooy dugal affaire yi ci SSP. Nu mën ngeen ñu jot aussi ci li nga xamante ne moom moo di YouTube TFM. Xam naa après dinañ ko jox ki nga xamante ne moom moo di Soxna Khady, di leen di fàttali son événement ci 2 fan lay doon, le 26 incha Allah lay doon, bu neexee Yàlla ca ngaa ñu ngi leen di fa jox daje. Mu am ñaari guddi yoo xamante ne benn bi ñu jox ko Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridini. Kooku nee naa maa ngi ci woo Carlo di wala soxnaam su tedd jooju, ki nga xamante ne moom moo di ñaaña Soxna Khady Ñang, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, incha Allah ñu ngi koy ziar ak ki nga xamante ne moom nañu jaglelee sëñ bi, sëñ Fallou sama bos. Ah, ma doomu sëñ Fallou ngi kooku dama ci woo soxna Moumi Kebe rek, xam naa mu dooleel ma. Ah, woo sama yaay ji bàjjen soxna nu mu tuddati sax ay man lii di soxna Baali Muntaxa sunu yaay, ñoom ñëpp incha Allah ngir ñu bunge ñu ci li nga xamante ne moom moo di bés bile. Kon nag ah, soppeem la, gis nga yaay, dégg naa moom rek la bëgg. Kon yaay dara jëlee nañ sama tur bi, may naa la ko yow yaay, incha Allah. Kon nag ñu bàyyi leen rek ngeen yëkkati, moom la ñuy tëjee émission bi. Daanaka tàggoo yi mot na, du noonu? Ah, soxna Dial, da nga am koo bëgg tàggoo.
Ahibati ya daarayni sax bu nafa bihim إلهي لخير كل لمن ليس يبرغ. حبتي يا دارين سحب النفا بهم. إلهي لخير كل من ليس يبرغ. أبا الله إلى كون سيدا بهم. وغدا الكفار والكل جسه وجود لا لا دا مصبي في دجا وكل في جاورة سس الكفر يسغى وسود ولا لا دا مصابين في دجا وكلهم سجا أمره سس الكفر يسغى حسود متي يقصد لهم صوت جرك يبو جنبان يبكي ويما تجاره.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Ay ca soxna Diallo, tàggoo ñu dem.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Yéen tamit di leen sant, di leen gërëm. Ndax na fekk nañ fi jàmm, fekk fi salaam. Ndax na ku yàgg ci ay loxo noo ko téewee da koy xam. Te bi ñëwee fekk nañ fi yëg, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen taw, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ànd ànd. Waaw, ñu ngi nuyu tamit waa ànd mottali yéene Kajoor. Dafa mel ni soxna si ah moom.
Sëñ Gora Niang.
Waaw, ay ca leen ngeen tàggoo rek benn yoon ñu tëj.
Waaw.
Ay ca kan la? Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax, di am mbégte bu baax a baax a baax. Di Madou, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Di am mbégte bu baax ndax soxna si nga dalal, mook sama waajuru jigéen ñoo bokk ndey ak baay.
Est-ce que di daal famille la?
Kii sama ndijaay la.
Ndeysaan.
Waaw, sama frère la nag, muy président Gora Niang.
Gora Niang.
Dafa def benn mouvement boo xam ni da koo def dem ak boppam.
Est-ce que
Di ñaan rek sama borom jàppale ko.
Amiin, day baax sax.
Waa AMEC di leen ñaanal, di leen wax ni leen mention spéciale spéciale.
Macha Allah.
Sama borom defal leen jàmm.
Amiin.
Doomu soxna Xadi la.
Doomu soxna Xadi ayca.
Moom ñëpp xam nañ ko.
Ak waa Ngaay yëpp nag, beneen yoon boo leen di ñëw nag na dallu Ngaay yi ñëw. Man bëgg naa ngeen boole ma kenn koo xamante ne day defar dàll, kenn koo xamante ne day defar saak, nga xamante ne ñoom itam dañ leen di invité fii ñu def nag waxtaanu consommer local, parce que ñu ngi waajal tabaski bi.
Waaw.
Ah, donc ñu ñëw won ñu naka nañuy liggéeyee yooyu, parce que man damaa bëgg dugg léegi ci njaayum saak yeeg consommer local bi. Ah, soxna Xadi, ma ragal il faut ngeen wutal ma fa néeg bi.
Amul benn problème.
Ah waaw, baax na.
Bu ma la héberger damay kontaan.
Jeex na tàkk. Ayca, jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, c'était un plaisir d'avoir fait cette émission et puis j'espère que li dugg tey ci sunu biir xol dugg na seen biir xol, parce que nous vraiment on était comblés. Waxtaan yi am na solo, waaye moom zikër yi dàqati, macha Allah. J'espère que yéen bégg ngeen. Ñu ngi leen di joxaat rendez-vous ci beneen plateau, nii lay demee tout le temps. D'ici là, aimez-vous et votre beauté apparaîtra et restez connectés avec les programmes de la Télévision Futurs Médias.